Dañoo bëgg a supprimer parrainage citoyen, bàyyi fi léegi parrainage des élus. Loolu des révélations la bàyyi ko ci Ayouba Faye di taskatu xabaar. Ñu sukkandikoo léegi ci compte Twitter am, moom mi nekk jamono ji ci groupe Walfadjri. Fàttali leen na jamono gi ñuy wax ak yéen 12 di bi ñu toftal na 25. Ayouba Faye de li mu wax mooy ci Assemblée nationale, ci procès bi nga xam ne moo lañ fay tey ji ngir ñu daal di koy ci voté. Gis nañ ci daal ci lu ñuy wàllum dialogue national bi nga xam ne président Macky Sall dina koy proposé, mooy ñu supprimer parrainage citoyen, léegi nag di amal parrainage des élus. Maanaam daal lu mel ne nga am ay parrain jaare ci député yi, wala nga am ay parrain jaare ko ci ñi nga xam ne kon ñoo di ñuy fal ci daal gox goxaani muy bokk moomeel yi. Loolu nag nee na bu fekkente ne dafa am, mooy kon dootuñu amati lu ëpp 20 candidat, waaye su dee ay candidat danañ ko am itam, du weesu ñett ba ñeent daal ci lay yem, ndax ñi mën a am parrainage des élus moom bëriwul. Ba tey yëmu ci moom, nee na député yi nekk ci majorité bi, yow Benno Bokk Yaakaar itam, dañoo proposé ñu dàq élection yi fii ba 25 février 2025. Maanaam daal ñoom at kon li ma doon wax ne Benno Bokk Yaakaar ne ñu at la ñu bëgg ñu def ko dàq élection yi, kon moom daal dina koy dëggal daal. Député yi fare ci majorité bi, ñoom li ñu proposé mooy nañu dàq élection yi fii ba le 25 février 2025. Waa PDS ñoom 25 août la ñu wax. Ay révélation yi bàyyi ko ci Ayouba Faye.